Est-ce que xam nga ne lépp lu ngay def si sa téléphone, à part Facebook, waa Facebook xam nañ ko? Application bi foo dugg, fépp loo def sa téléphone, Facebook xam nañ ko. Léegi soo bëggee dindi, nan ngay def? Yomb na. Da ngay ñëw fii nii ba sa photo profil bi nii. Léegi soo ko bësee, nga daal di ñëw fii nii fu mu def paramètre et confidentialité. Waaw, fii ngay ñëw paramètre et confidentialité. Soo ñëwee paramètre et confidentialité, da ngay ñëwaat si kaw, si kaw kaw a kaw fu ñu def paramètre. Paramètre ngay ñëwaat si kaw paramètre bi, ngay ñëwaat nga bës ko. Léegi suñu bësee paramètre bii nii, gisoo dañuy indi fii nii, yaa ngi gis activité en dehors de Facebook. Soo activité en dehors de Facebook, maanaam lépp li ngay def sa téléphone te nekkul Facebook laa wax de. Xam nga Facebook yorom waru see nekk, mais lépp looy def sa téléphone, moo xam YouTube nga dugg, moo xam ban application nga dugg, lépp Facebook xam na ko. Nan ngay def pour Facebook bañ a xam loolu noonu si yow? Nan ngay def pour dindi ko? Loolu la ñu ne woon. Yaa ngi gis bépp application bu dugg, Facebook da koy xam, YouTube, Instagram, fépp. Te loolu danger bu ngand la. Léegi bouton bi ngay ñëw bës pour gis lépp lépp, bépp application boo xamante ni yaa ngi koy utiliser te Facebook xam na ko. Gars yi, xam nga lii dafa danger, ñëpp dañ ko war a dindi. Waaw gars yi, su nekkee yaa ngi soog a ñëw, mën nga aimer vidéo bi. Waaw, léegi soo bësee fii nii, da ngay dugal sa mot de passe. Gis ko, soo bësee bouton bi, da ngay dugal sa mot de passe. Soo dugalee sa mot de passe, application yëpp ngay utiliser, yaa ngi gis bépp application boo xam ne dugg naa ko sama téléphone, Facebook xam na ko. Waaw, parce que ñoom loolu la ñu utiliser. Soo waxee ñu naan la ay pour proposer la ay affaire, te mooy yaa ngi gis bépp xam te li nekkul yoon. Xam nga moom application kese war a yem, mais day bépp application bu dugg xam na ko. Gars yi, lii dafa nekk lu danger. Waaw, képp ku yor Facebook war nga ko dindi. Gisoo, képp ku yor Facebook léegi, yow su la neexee mën nga dindi par benn benn. Exemple, man YouTube neexuma, mën naa kii nii désactiver YouTube. Waaw, mais loolu pratique wul. Da nga war a ñëw désactiver yëpp yëpp, dindi yëpp yëpp yëpp. Waaw, da nga war a dindi yëpp yëpp benn yoon, nga xamante ni Facebook du amati accès si yeneen application yi bokkut ak Facebook. Waaw, léegi nag pour dindi ko lu yomb la. Léegi gisoo, soo bëggee dindi, mën nga dindi par benn benn, mais loolu pratique wul. Mën nga effacer, mën nga ko effacer yëpp, mais soo ko effacer yëpp tamit, bàyyi ko noonu, soo léegi tamit moom day am accès si sa yeneen application yi. Léegi da nga koy dindi définitif. Léegi da ngay wàcc ba suuf suuf. Soo wàccee ba suuf suuf, da ngay gis, gisoo, effacer. Su nekkee da nga ko effacer, yëpp ay dem benn yoon, mais soo liggéey tamit day amaat accès. Mais bu rek suuf suuf ngay bës effacer, da nga koy dindi définitivement, nga xamante ni Facebook si amati accès. Soo bësee bu nekk suuf suuf, da lay indi si page bii nii. Gisoo, xam da ngaa coché, yaa ngi gis activité en dehors de Facebook. Gisoo, Facebook day am accès si sa activité yëpp. Léegi fii ngay dindi, fi mu coché nii ngay dindi. Soo ko dindee, da ngay ñëw fii nii. Gisoo, mën nga lire lépp, yaa ngi gis, mën nga ko lire, nga xool bu baax. Waaw, mën nga ko lire. Léegi si bouton bu bleu bi lay ñëw, bu nekk suuf nga lay ñëw pour bës ko su pour mu dañ, pour ñu kii ko désactiver ko. Su bësee bouton bu bleu bi nii, dañ koy mën a désactiver, nga xam ne nii Facebook du amati accès benn yoon si seen yeneen application yi. Gars yi, gisoo, léegi dañ na. Yaa ngi gis lu mel léegi, léegi dañ na. Léegi Facebook du amati accès seen kii. Waaw, so léegi dafa pratique, dafa pratique trop. Léegi Facebook du amati accès, yaa ngi gis, du amati benn accès seen yeneen application yi, application bi kese lay yem. Gars yi, mu nekk lu am solo. Yaa ngeen jëf, partager leen.